Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte lool di kat yéen ci xibaaru météo yi. Li fi gën a bees nag ci xibaar yi mooy kat tàngaay yi ñu amoon mi ngi fi ba tey, mais xaw naa wàññeeku tuuti. Bu ñu xoolee tey ak suba, gis nañu ab wàññeeku tuuti ci penku bi ak digg réew mi, mais nag des ba tey nañ am ay tàngoor yoo xam ne dina xaw a yéeg tuuti, surtout ci côté Tambacounda bi ak Kaffrine bi. Tàngaayu guddi gi nag wàññeeku na tamit, parce que nañu yëg tuuti am peex ci guddi gi jëm ci fajar, surtout ci côté géej gi, li ko dalee Ndakaaru ba Ndar ak côté digg réew mi. Donc loolu la ñu amoon di leen ko jox, di leen xool nag li gën a fës ci maanaam wàllu niir yi. Niir yi nu muy tëddee, niir yi boo ko xoolee comme démb rek, nañ am ay niir yoo xam niir yu xaw a yem la, jóge ci géej gi daal di wàlli dugg ci biir jéeri ji. Mais nag niir yi taxul mu nëbb bu baax jant bi, parce que li gën a fës mooy ngelaw li nga xam day jóge côté anticyclone alizé maritime yi, fi nga xam maanaam ngelaw lu feex li nga xam day jóge géej, mi ngi upp, na indi ab peex tuuti ci côté diggante Ndar ak Ndakaaru ci guddi gi jëm ci fajar. Mais nag li gën a fees mooy ngelaw li nga xam day indi jaas, indi mbooyo, mi ngi upp bu baax di jël lu bëri ci digg réew mi. Ba tax na li ñuy gën a fees na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg mooy feex mi fa ñu ko gën a amee mooy Kolda, mu am 17 degré, côté 18 degré ñu am ko Sédhiou tamit, 18 degré ñu am ko Ziguinchor, Tamba, Mbour naka noonu. Bu ñu demee Ndakaaru nag, foofu lay gën a feex mu guddi ndax xaw wàññeeku, ndax am na 20 degré foofu na xaw a ñàkk feex tuuti. 20 degré ñu am ko Ndar. Bu ñu demee ba ci digg réew, 28 degré ak 28 degré ñu am ko Linguère, 20 degré ñu am ko Podor, 26 degré ñu am ko fële ca Matam, 23 degré ñu am ko Bakel, 18 degré ñu am ko Tambacounda, foofu na xaw a feex tuuti ci guddi gi. 20 degré ñu am ko Kédougou. Bu ñu demee nag ci àjjuma ñu xool température, maanaam tàngooru bëccëg bi nu muy tëddee. Tàngooru bëccëg, comme ni ñu koy xoolee temps yi yëpp, Ndakaaru mooy gën a tane tuuti, na am peex tuuti, na am 30 degré ak ñaar. Fi ci des ñëpp nag 30 degré ak juróom la tegal, parce que boo demee Mbour daanaka na yokk juróom-ñaari degré, 30 degré ak ñaar ñu am ko Mbour, Ndakaaru ñu am 30 degré ak juróom-ñeent ñu am ko Mbour, foofu na xaw a tàng lool. Thiès tamit naka noonu, boo xoolee diggante Thiès ak Louga xaw naa wàññeeku tuuti, parce que démb amoon na 40 degré, mais li ñuy séntu mooy 30 degré juróom-ñett Thiès, 30 degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Louga, 30 degré ñeent ñu am ko Ndar. Ndar na xaw a wàññeeku tuuti tamit, parce que mooy gën a feex tuuti Louga, boo leen xoolee géej gi ni mu xaw a jege moo tax. Bu ñu demee ba ci côté Casamance bi nag, Sédhiou na am 30 degré juróom-ñaar moom ak Ziguinchor, Kolda am 30 degré juróom-benn. Bu ñu demee ba Kaffrine nag, foofu capitale Ndoukoumane mooy gën a tàng, parce que na am 40 degré, foofu tàngaay bi def na foofu lay gën a jegee dayoo. Bu ñu demee ba ci côté penku bi nag, Matam am 30 degré juróom-ñett, naka noonu Bakel, 30 degré juróom-ñeent ñu am ko Tambacounda, 30 degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Kédougou. Donc li gën a fees tamit mooy naaj bi tamit dina fenk bu baax, parce que asamaan si daanaka du ñu am ay niir yu bëri, donc tàngaay bi dina fees loolu. Kon démb côté Tambacounda ak côté diggante Ndar ba Louga la ñu amoon tàngoor woo xam dina fees, mais tey ji ci côté Ndoukoumane la ñu am 40 degré, mais Ndakaaru xaw naa wàññeeku tuuti, parce que fu 30 degré juróom juróom la amoon, tey mu am 30 degré ak ñaar. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon leen ko jox, leen dox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.